Sayyidatuna Maryama, wax naa ko léegi, mu indi yonentu Yàlla Isa. Waaw, yaakaar naa bu Yàlla waree yónni, bu yónnee yanantoom bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw gën ñëpp. Kon suñ ñëwee ba jël kuutaayam, ndonoom, di ko jox ki mu wóolu di Cheikh Ahmadou Bamba, kana war a nekk ndayam?
Am na solo.
Ah.
Ñu jël téléphone bi, bàyyi la nga yeggali.
Waaw.
Donc ñu jël téléphone bi très rapidement. Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi lay déglu.
Sëñ Sidi Maxtar Mbacke la bu sëriñ Xaadim Awa Ba Mbacke bu Kébémer. Ni nuñ ko bëggee ak doxin yi.
Yàlla su yónnee yanant bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gën ñëpp. Ku mu sàkk rek, yanant bee tax mu sàkk la, mu gën ñëpp. Sëñ Tuubaa àgg na ci wax ni sax ku xalaat ci yanant bi kenn ab dof nga, doo dugg aljana. Ku xalaat ni kenn nuru na ko ci dara wala dangaa tolloog moom benn màqaama, nee na dof nga. Kon Yàlla moo ber yanant bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gën mbindeef yëpp. Waaw, yanant boobu Isaa moo nu joxoñ ñin dina ñëw. Xanaa jàngkat yi danoo dellul ci alxuraan. Isaa moo ñu wax ni yanant bi dina ñëw ci sama ginnaaw. Bu ñëwee, leer gi la ko Yàllay jox. Boo demee ci bible yu njëkk yi, le paraclet la fa tudd, le paraclet nga xam ne day yor lépp. Bu ñëwee mooy nekk le sceau de la prophétie. Paraclet boobu, boo delloo ci langue hébreu, moom la ñuy wax baraxliit. Sëñ Tuubaa julli na ci tur woowu. Li tax sëñ Tuubaa amul moroom, jullee na yanant bi ci turam bi nu nekk. Boo demee ci muqaddamatul xidma, julli na ba ni salli wa sallim alal baraxliit. Langue hébreu la sëñ Tuubaa jullee foofu. Paraclet boobu Isaa wax ni sama ginnaaw lay ñëw. Alxuraan wax ca sootu Safi, mooy saaro nga xam dafa def ran. Da nga dem ca biir, mu ni: wa is qaala Isa ibna Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadaya min at-tawrat wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di yasbu Ahmad falama jaahum bil bayinati qaalu haza sihrun mubin. Mu nga ca sootu Safi. Kon Isa moo ni Muhammad sama ginnaaw lay ñëw feeñ Makka, téere bii ma yor moom lay dëggal. Am déet? Lan lañ joxoon Isa? Injil. Mu ni moom lay dëggal oote. Alaaji Omar Fuuti Taal, ñépp a nangu ni ñëw na ba Mbàkke, indi téeréem jox Maam Mor Anta Sali, ni ko kii nekk borom jamono moomaale Tuuba, sa njaboot lay bokk. Leer gi Makka laa ko gisee, di ko topp ba mu agsi fii, ñu tegtal ma ko. Bi muy jox ku nekk say mbir, ñoom sëñ Baara Sadio Ba, ñoom Maam Mor Anta Sali, sëñ Mbusoobe, ku ne wax na la mbir, ku ne wax na la fa ay kéemaan. Bi mu agsee ci Maam Mor Anta Sali, mu ne ko yow yaay jur borom jamono, mooy moomaale Tuuba. Ni ko rek sama téere bii ma lay jox moom lay dëggal, sama ginnaaw lay woote. Xoola ñaari mbir yi. Isaa moo ni Muhammad ci sama ginnaaw lay woote, sama téere moom lay dëggal. Alaaji Omar Fuuti nii Cheikh Ahmadou Bamba sama ginnaaw lay woote, sama téere bi moom lay dëggal, nañ ma ko joxoon. Isaa mi joxoñ Muhammad, turam di commencé ayin. Booy bind Isaa, ayin nga koy doore, jeexe yanara. Omar Fuuti yu turam di commencé ayin, jeexe yanara. Isaa amul bàmmeel. Wa maa xataluhu wa maa salabu walaakin shubbiha lahum, sootu Nisaa yi. Dañ koo yéege, kenn sëlboo ko, kenn reyu ko, Yàlla da koo yéege, amul bàmmeel. Omar Fuuti yu amul bàmmeel, dafa disparaître mystérieusement dans les falaises de Bandiagara en 1864, amul bàmmeel. Ayin yanara, ayin yanara. Kële amul bàmmeel, kii amul bàmmeel. Kee ni Ahmadou dina feeñ sama ginnaaw, kii ni Ahmadou dina feeñ sama ginnaaw. Kee joxe téere ni sama téere moom lay dëggal, kii joxe téere sama téere moom lay dëggal. Kële ni kee Màkka lay feeñ, kii ni Mbàkke lay feeñe. Màkka ak Mbàkke. Kon bu sëñ Tuubaa moom waree feeñ, faaw ki Yàlla jël comme jigéen, tagg ko ci alquran, wax ay jalooreem, kooku rek lay mën a def réincarnation mu ñëw ngir jur sëriñ Tuubaa. Maam Jaara bu sa turam dëgg soxna Mariyaama la tudd, mooy turam, waaye dañ koy woowee jaariyatullaahi, mooy dëkkaale.